Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Babacar Mboup di kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di samp kuréel gi ñu dippee Ànd Sàmm Jikko Yi, di ki nga xam ne moom moo fi yàgg daal di mëne combat ngir ñu daal di criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal. Tey ginnaaw bañ daan voté ci biir Assemblée nationale loi bi nga xam ne moom lañ daal di jagleel góor jigéen yi ci réewu Sénégal, kookee daal dinay jaajëfal bu baax a baax premier ministre bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Babacar Mboup ne ci régime bu bees bu daal di nekk ci bopp réew mi lañ soog a daal di gis ay avancées historiques jëmale ko ci góor jigéen ci réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne daal dinañuy am ci réewu Sénégal ñeenti président de la République, waaye ne ñooñee ñëpp mbirum góor jigéen dañ ko doon nëpp nëppal ci réewu Sénégal. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne avant waa régime parti bii di Pastef dinaan accès au pouvoir, bu ñu jàppoon akub góor jigéen ci réewu Sénégal, dañuy daal di fexe ba mbir mi am buzz, ci gannaaw suba si ñu daal di téye ñooñee ñëpp, daal di leen di libéré. Waaye nee nag ci régime bu bees bi lañ daal di gis ay góor jigéen yoo xam ne actuellement ñoo ngi leen di traqué, di leen jàpp, kenn maytu leen jàmm ci réew mi. Mais li ni mel nag bu amee ci réewu Sénégal, war nañ koo daal di sant premier ministre bii di Ousmane Sonko, ndax ne kookee ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi, lépp lu mu diggee woon jëmale ko ci góor jigéen ci taxawaay, ne ginnaaw bañ ko tabee, taxawaay bi ak engagement bi la ci daal di amal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam ne dañuy jibal ay kàddu naan criminalisation wala pénalisation, daal di wax ban moo ci daal di gën, nee na ñëpp daal di xam que ne ñaar ñooñee ñëpp benn lañ. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ci projet de loi bi nga xam ne moom lañ daal di adopté tey biir Assemblée nationale, ne foofee lu mu deedee akub góor jigéen mun nañ ko daal di tëj lu tolloog 10 ans, te ne 10 ans peine crime la. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoom seen sàkkuteef bu ñu amoon bu njëkk ba, ne li ni mel la waa parti bii di Pastef daal di amal, te ne si loolee ñu ngi ciy daal di sant bu baax a baax premier ministre bii di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom moo daal di porter projet de loi bi ñu andi ko biir Assemblée nationale, daal di ko fee adopté tey.